Ino lañ wax moo doon jéem a tëb ci mur bi.
Waaw, lu mu munti def rek, parce que évasion kaso, dama lay kaso, évasion si la bokk de, kaso rëcc ñoo ànd. Waaw, l'objectif des peines d'emprisonnement la xawma si la bokk. Voilà, noonu la demee. Jul la fois passée bu jinne évadé prison camp pénal, administration pénitentiaire dañ def enquête, xool évasion fu mu jaar, joueur ñiy monter brigade ak ñi nga xam ne complice la ñoon, dañ leen dàq.
Mooy Boy Djiné.
Waaw, léegi la moo tax mun ñu def enquête si affaire booy yi nii, kan moo leen dugal téléphone yi ak yamba yi. Booy yi demuñu dikkuñu, te am na loo xam ne nit ku nekk libérable amul intérêt bi. Fallou libérable la woon. Tegoon na benn tànkoom ci biti. Dara desewu ko, dara, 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 dara.
Dégg naa peine bi da ci desoon bareetul.
Dara desewu ko. Mais gain gars yi dañuy jékki-jékki, dafa am benn revendication de la haine bu gar yi di def contre l'État, mais duñ ko def si jelmaan yi lañ koy xëpp. Mooy amuñu fonds commun, amuñu prime de la santé, amuñu prime de risque. Ba pare liñ leen liggéeyloo si corona bi, benn corps daju ko te fay ñu leen ko. Léegi revendication de la haine boobu du yoon ñu koy revendiquer ci kaw détenu yi. Détenu yi jëluñu la, waxuñu la nga garder leen. Yaa ngi dégg, dañuy waxtaan quoi. Parce que lii yàgg Ibrahima Mbow bu ñu koy dóor bal, man j'étais dans l'établissement administration pénitentiaire, mutinerie kenn du ma ko expliquer, meurtrier bi amoon 100 mètres. Ndekki laan déposé, tombé ci.
Loolu ban at la?
2016.
2016, waaw.
Je crois c'était ay 26 septembre yooyu.
2016.
2016 ma ñëw di déposer sama rakk ndekki. Man la waa Sen TV jël fa laa xamante Ngoone Saliou. Dañuy waxtaan dégg.
Dëgg la.
Door nañu Ibrahima Mbow bal, problème mu longue détention la, te Ibrahima Mbow du longue détention, flagrant délit la nekkoon, problème mu xar moo fa yóbbu recel. Biñ tabaskee ba passé, parquet bi ko waroon atte dem tabaski ji. Gars yi di ko renvoyé, di ko renvoyé ba loolu am. Grève bi ma fay fekk, fa la ma fekk. Affaire visite la, duñ génn visite deuxième secteur après tabaski. Premier secteur war a génn, génn. Waa deuxième secteur dem fekk leen couloir xaw ma parloir fi gars yi visiteurs yi, looloo andi xeex bi. Amul tentative d'évasion, amul dara. Ki ñu dóor bal nag du longue détention, dóor nañ ko bal, jabaram di andi añ, ñuy jël añoom di ko yóbbu. Ba jour mu waree taxaw parquet la benn détenu libéré ne jabaram sa jëkkër tuddul diw, ñu koy wooyee diw, nekkoon chambre bi, mu ne ko waaw, mu ne ko rey nañ ko. Parce que après mutinerie dañ dem, dama ne après mutinerie bi liste bi newoon buntu Dantec xaw ma principal, ñoom lu tax ñu xotti ko? Ñii ñu dóor leen ay bal, ay booy ñoom njool bal diggante si ginnaaw mbagg ba si këram, ba pare ñu dóor la bal dem may la liberté provisoire. Ka ngay dóor bal mu ne ci ginnaaw bal nekk si diggante xol bi nga koy, loolu mooy dama nga dee say loxo mbokk.
La ko dóoree dañ lay génnee.
Xotti liste bi, def yenn affaires yi. Comprendre nga fi ma lay waxee? Ino li mu def cellule dafa bëri, moo tax mu am problème mu rein, dañ ko doon torturer parce que lekku ino yàgg na jóge cuisine la lay wut bureau chef de cour. Waaw, lekk buy def escale fan la am. Voilà, léegi affaire yooyu faut que ça arrête, parce que ñi ngeen di téye noonu ñii ay doomu jàmbur la ñu.
Mais yaakaar nga ni dina arrêté wala dina?
Waaye nu muy arrêté du, parce que état Sénégal tout le temps rek ñoom duñ jéem a def benn, parce que xam nga luy problème bi. Ah, man benn affaire moo ma jaaxal quoi. Dafa am ay recueil yoo xam ne Nations Unies da ko def, Sénégal bokk Nations Unies. Ñu ratifié ko, mais man dama bëgg a laajte ndax duñ ko respecté wala ou pas. Comme ay règle Mandela. Mais règlement boobu da la ne instant yi nii détenu am na droit dund comme vie quotidien. Parce que le fait que ñu Le fait que ñu xañ la sa liberté rek dafa métti.
maison de correction la. C'est vrai.
Camp pénal du prévenir, détention la. Ñi ñu tëj rek ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Waaw, léegi règlement boobu bu ñu taxee na la règlement bi détenu am na droit vie quotidien, te vie quotidien téléphone si la bokk. Yow munoo jaay nit bon jaay ko téléphone ba pare wëlbatiku bu ko defeere. Waaye ñoom ñoo fa dugal nga man tactile dafa xaj si tak wala dafa xaj si gémmiñ. Waaw, léegi uwee kan moo fay dugal? Am na fu ñuy naan lekk yi, kii mu ngay naan lekk wala muy dañ koy contrôler, am na censure fu mu nekk, fan la censure nekk? Lu tax ñuy censurer sa boolu ceeb, ñu jël di jamat di xool pour xool lu fa nekk? Kooku lekk balaa mu fay dugg. Man bokk naa si ñi mujjee gis Fallou, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Parce que bu làmb amee foofu, dem naa fa final bi, nii laa ko tiimee 0 mètre. Ma frère am gauche ki namp jox ko ñoo toog. Benn moment jël naa micro wax ak détenu ñu nuyonte nii, mais comme ay civil lañu, ay visiteurs, amuñu droit am accès Dem fu ñu nekk.
droit, dëgg la.
Mais affaire bi métti na Sénégal ñëpp, ñëpp, ñëpp métti nañu.
Ñëpp a ngi koy partagé.
Dépassé nañu, dem nañ ba benn instant xamatuñu sax lan la ñu war a mën a wax.
Ndeysaan.
Te ñoom seen waa kër ndeysaan ay mboqam bugguñu wax de. Parce que ñoom ñoo yoroon résultat d'autopsie bi. Ñun mu ñu la si wax dara. Ñoom nag ñoom peut-être amaana na. Bugguñu quoi Voilà, dañoo am nekk si nakar, mais tey Ñàkk ñu moyen bu ñu appuyer loolu pour dal ci kaw état bi, war a wax ak ñoom pour gars yi leeral affaire bi.
Dañoo nekk si naqar.
Dañuy waxtaan quoi, vraiment métti na trop. Gars yi nañ bàyyi booy yi ñu tëdd seen jeel quoi. Oui.
Tranquille.
Nañ bàyyi booy yi ñu tëdd seen kaso, métti na trop.
Dégg naa 100 mètres dafa graaw. Li nekk 100 mètres, c'est du jamais vu.
Kaso yi nekk ci àdduna bi yëpp, kaso yi ne Sénégal moo ci gën a bon. Parce que kaso boo dem, kaso bu gën a mag ci àdduna, Bilibib la tudd.
100 mètres.
55 hectares lay def, composé de sept gangs. Munoo ne kaso jël taxi cak-cak mu yóbbu la feneen, te lépp yaa ngi ci kaso bi.
Dëgg la.
Voilà, te kaso yi da ngay dox gis ko mbapp goon nii, gar yi di si teg seen bët parce que li fa nekk la. Mais kaso yi bu guddi jotee ñi tëdd nelaw, mais benn kaso ngay ñëw guddi jot nga taxaw di nelaw. Muy 100 mètres.
Mais pourquoi taxaw di nelaw? Paquetage anamu ana paquetage.
Waaw, mais xam nga yow tey, comme par exemple booy tabax kaso, doo préciser si nombre, da ngay ne tu risques tant, tu risques tant. Munoo tabax benn kaso. Maanaam comme par exemple tey pour wane ne benn affaire, lu tax Sénégal kaso yi depuis jamonoy colonial ba léegi one quart la détenu yi di lekk. Mais pourquoi loolu? Nga jël ration 2000 personnes, jox ko administration pénitentiaire, dénk ko 12 000 personnes. Comme lu kii wax, bu régisseur bi defee wala directeur bi, DAP bi bu defee rapport am, ministre de la justice du ko dégg. Ah, aussi itam loolu tam da koy andi, moo andi surpeuplement ba pare.
Léegi naa daara yi sax ñoom ñoo koy yóbbu seen kër.
Ba pare sans loolu noonu du ay kërën, du ay lii. Gis nga seen loi yi ñuy voté assemblée, ay loi la yoo xam ne maanaam dañ koy voté, mais loi yooyu usine tabac yi ñoo ko financé, comme loi Latif Gueye boobu. Wax naa ko 10 ans si ginnaaw, tant que génne loi boobu, surpeuplement kaso du mus a jeex. Parce que loi boobu boo demee xool ko, alinéa bi am na affaire yoo xam ne dañ ko si dagg te du yoon. Tey consommation dañ la ne tu risques 15 jours ba 2 mois d'emprisonnement wala soit il y a une contravention, mais fan ngay fayee?
Fan ngay fayee?
Nañu waxtaan, dañ dagg loolu parce que loi bu ñu koy voté day am ba pare application bi ñoom ñoo ko, usine tabac yi ñoo voté loi boobu, parce que mënoo voté loi pour drogue bu excessif, trafiquant international, application bi ñëw nga ñëw def ko drogue locale, trafiquant local yi.
Amul.
Léegi foofu noonu da ngay gis ni justice mi ngi favoriser criminels yi si petit délinquants yi.
C'est vrai.
Parce que tey mënoo jël 2 kilo nga naan da nga siy tëj nit 2 ans, mu dugg cabine de percussion, nit rey ñaari nit. Ki yor nga jàppee 2 kilos yi, il a fallu mu toog 7 ans pour jot papier assignation, papier bu koy conduire ban cour la jëm, parquet correctionnel wala chambre criminelle.
Notification am.
Parquet correctionnel day tëj ba 10 ans, chambre criminelle day tëj ba 20 ans. Comprendre nga fi ma waxee? Loi yooyu, tant que état réformé wu ko, loi Latif Gueye boobu moo andi surpeuplement bi. Kaso musul, maanaam kaso musul feesee nii. Loi boobu 2006 la, bu ñu ko andee ba léegi. Man lancé naa alerte si Tunkara, si tëdd lañ jógee, dem si jonkon, dem si toog, jamono yi taxaw ñëwagul, mais ñuy dof-doflu.
Waaw.
Yaa ngi gis élément booy prisonnier bees yi génn na la da ngay taxaw 3 mois, toogaat 3 mois. Mais pourquoi? Ba pare droit de l'homme, xaw ma ban genre. Xam nga fii Sénégal dafa am benn affaire bu am fii, droit de l'homme section Sénégal dafa mel ni complice état la ñu, parce que li fiy am yëpp da leen neex. Ba dëgg yàlla.
Lu doy waar.
Te kaso naa la xamal dara, juge d'instruction yi laay waxal, juge application des peines, comme ñoom ñoo am accès si détention, te ñoom ñoo am droit di fa ñëw dugg ba ci biir.
Muy lan?
Xam nga avocat dafa am fu muy yem. Ñenn ñi, mais juge application des peines, JAP, ah bu ñu ñëwee foofu, veille bu ñu fay ñëw, garde yi dañuy naan ñëpp nañu wàccee seen mbuus yi. Pour lan loolu? Ba pare bu juge yi ñëwee taxaw, garde yi taxaw, yow mi yor néeg bi, juge bi day jàkkaarloo yow, du dugg si néeg bi de, si buntu néeg yi lañuy taxaw. Garde bi taxaw surtout juge bi di la xoolee bëtu na nga wax rek.
Bëri na nga wax rek.
Waaw, na nga wax rek. Man dama si tombé waat si. Les gars yi du ñu mën a wax parce que am na ñoo xam ne seen yorum néeg si lañ mën a tëddee kaso. Parce que dañ fay def 10 ans, du ñu am mboq, du ñu am bool. Bu ñuy daanu yoruñu xaalis bu ñu tëddee seen kaso. Te xaalis guddi yi ñu toll nii kaso xaalis a koy tëdd. Boolu ceeb rek tëddul kaso. Na gars yi jox booy seen droit personnel. Instant yow Sénégal waroon nañ jéem a xool ni ñuy def ba créer booy ay visite conjugale, ñi am jabar nekk foofu, seen jabar yi di leen seet. Parce que boo demee couloir parloir da ngay gis chaque jour kuy insister pour jëkkëram may ko baat.
Ndeysaan.
Waaw, léegi kooku bu amoon visite conjugale nañu waxtaan dégg.
Dëgg la.
Visite conjugale dafa bokk ci droit personnel de l'humain.
Effectivement. Kon jigéen ñi dañuy fekk ci kaso bi seen jëkkër pour ñaan baat.
Bari na, man dama ci tombé ba tey, dama sonn mais ma baat kenn xamatul lu ma niroo.
Bari na.
Yenu góol guddi, yenu góol bëccëg.
Ndeysaan. Yenn bool lu metti ah.
Te bool boobu yàllaa la ko yen, du waaji. Waaw, léegi kooku bu amoon visite conjugale day ba loolu yëpp dafa bokk ci vie quotidien détenu.
C'est vrai.
Maanaam gars yi droit bi leen war a jox, joxuñu leen ko. Te booy itam mu ñu di tëdd kaso nga ne nii noot.
Joxuñu leen ko.
Jaxase nga seen matelas yi, xotti ko, xotti ko de. Seen yére yi nag dañ ko tar. Boo leen mënee ñëw jàpp, barki démb la ñu ibbiwaat visite yi, barki démb la ñuy doog a reprendre visite. Booy am nañu si am problème mu yére. Ku Sénégal di lancer atteinte wooy, ku leen mën a jàppale si wàllu yére rek, xam nga, wala tubéy wala dàll. Comprendre nga fi ma lay waxee, xotti.